Lan la Macky Sall def? Ñun ñoo doon jàkkaarloog Macky Sall ci lan? Injustice ak ay institution. Lan leneen la fi Macky Sall def? Macky Sall taxawu fi, xam nga, woote fi appel à l'insurrection amul. Dañu waxante dëgg. Macky Sall reyu fi kenn parce que woowul kenn. Ku woowul kenn ci mbedd mi, reyoo kenn. Benn nit moo fi taxaw def ay mbiram, nax ñu ñun ñëpp. Man mii ci laa bokk. Man mii rek dama bëgg man ci sama bopp. Moom lii nga wax nii du Macky Sall moo ko war a def de. Dafa am ñu toog ci nguur gi, ñu jox leen nguur, même pas 3 mois ñu dem taxaw Assemblée nationale, ñu ne oh, dañ ne ah, loi d'amnistie, mais pour ñun la, bugguñu, nañ ko abrogé, ñëpp dem wuyu ji, n'est-ce pas? Come on brother, come on, bàyyi leen Macky Sall, ngeen jéem a wax ak Sénégalais yi ci problème yi ngeen teg Sénégalais yi. Parce que Macky Sall, xoolal, xam nga lu tax ma ne kii léegi Macky Sall day ñëw? Parce que li ngeen di wax dara amu ci, parce que dañu fekkee lépp. Man ma war a dem wuy ji, ki ngeen jiital mu war a dem wuy ji, le président Bassirou Diakhar Diomaye Faye war a dem wuy ji, te loi boobu ko téye benn loi la, mooy loi d'amnistie. Abrogé la la suñu tata bi waxoon, ah, abrogé la. Bàyyi leen Macky Sall ngir Yàlla quoi. Man da ngeen may rusloo bi léegi nga toog léegi maa ngi lay joxoñ, xam nga nga may wax non, bàyyi sa joxoñ bi. Mais li ma la doon joxoñee dama ci gën a xam nga, parce que Pikine nga dëkk, Pikine nga dëkk. Macky Sall mënalu leen ko dara, wallahi maa ko wax fii ci kanamu Sénégalais yépp, parce que li koy mënal dara yéen a ko téye. Abrogé la. Come on brother. Ngeen continuer di wax ak ay jeunes yoo xamante ni xam nga sa njaboot, sama njaboot, njabootu buuba, ñeneen ñu defe ne yéen li ngeen di wax dafa sampu te sampuwul. Mënalu leen dara Macky Sall. On va aller déloger Macky Sall, le traîner dans les rues comme Samuel Doe. Est-ce que xam nga lu muy tekki? Yow fekk na la fi banaa ne nga xam nga loolu lu muy tekki. Mi mel ne nga jël feuille bi sa waay, xoolal, nga def nii feuille bi, daggate ko, daggate ko, daggate ko, yóbbu bii Thiès, yóbbu bii Louga, yóbbu bii Mbour, yóbbu bii. Mais su ma ko waxoon léegi ci télé bi, nañ waxante dëgg. Non, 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 du ma calmé wu. Mënumaa calmé wu tonton, parce que xoolal, man jeunesse laay waxal, jeunesse laay waxal. Li ngay wax comprendre naa ko, mais mënumaa calmé wu parce que jeunesse bi ñuy manipuler, comprendre nga? Chaque jour man ma nekkoon ci kanamu front bi, ci kanam laa nekkoon. Fa ma daan toog, wóor na ma ne doo fa toog, parce que dafa amoon conseil des leaders: Khalifa Sall, Assane Diouf, Aïda Mbodj, Barthélémy Dias, keneen, keneen, keneen. Am na ñu nekk fii yor ay position, daaw ñu toog foofu biir siège yu Déthié Fall, muy wax rek, promettre Sénégalais yi lu ne, defu leen ci dara. Léegi li gën a yomb pour Macky Sall, abrogé leen loi bi, ngeen tegal ko Sénégalais yi, après ñun ñu doog a mën a wax leneen. Mais chaque jour ngeen bëgg a ñëw der may ma rek, ngeen bëgg a ñëw manipuler jeunesse bi, parce que am na ci ñoo xamante ni fekkewuñu sax, xamuñu sax 100% nan la lépp commencé. Moo tax chaque fois bu may commentaire damay wax ne xam nga njabootu 2021 yi nga xam ne xamuñu dara lu dul bi lacrymogène yi commencé tel tel, saxaar si, pneu yi, ci lañ commencé di intéressé wu. Ñun ñu am jeunesse boo xamante ni li ma gën a naqari ci sama dund bugguma ko fekke. Man xoolal, 71 laa judd. Tonton Serigne Mbacke mi ñi ngi doog a gisante.
Parce que Sénégalais ñoo ñu seetaan. Man mënu ma nekk ci émission bi di wax Assane Diouf toog sama kanam, may dal ci keneen ku saaga dëggantaan. Youssou Ndour danaan oublier c'est difficile, mais il faut ñuy pardonner. Ah, pardonner, il faut pardonner, mais fàtte day metti. Parce que aussi je pense que ku mel ni Assane Diouf, li ko war a gën a taxaw, parce que man mii tooñ na ma, ah, tooñ na ma de. Non, dëgg laay wax, jàkkaarloo nañ nag. Je peux pas être là comme si tout était rose si suñu diggante yépp. On s'est croisé aux États-Unis, on s'est connu. J'ai subi les foudres de Assane Diouf pendant des années. Sama yaay, sama pap, Yàlla na ko yaroo yërëm. Loolay dëgg. Mënuma toog fii ci télé bi te j'ai oublié, j'ai pas oublié, mais j'ai pardonné. Buñ ko saa yi ñu ko jàppee fii, damay rey sama bopp ñu bàyyi ko, parce que kóllëre boobu rek laa mën a jàpp. Donc Assane dafa nekk loo xam ne aussi dafa Xam nga dafa yu may brother ah.
Bravo waay, nice.
Jaajëf. Et je pense que si expérience wu. Non, parce que si expérience wu nit yi. Gis nga. Gis nga ci àddina. Àddina. Àddina nit mënoon na nekk agresseur ba def ci erreur, def ko combat pour agression wàññeeku. Nit day feebar, sa yaay feebar, cancer rey ko, comme on parle.
Oh voilà, sama gars yi, bokk internet yu Vision Média, tey nag dañoo dikkoon indi leen comme ni ngeen ko gisee noonu, mu di Youssou Ndour, kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko jëm ci Assane Diouf. Gars yi nag, tey dañuy def jàngat bu am solo, ndax kii di Assane Diouf, ku nekk xam na ne ñun ñëpp xam nañ ko si lan ay wax ju ñaaw, wàllum saaga ak yu nekk. Ba gis nga ki nga xam ne moo di Bouba Ndour daal na koy humilier, humiliation bu xaw a yéeme trop, ndax koo xam ne dafay saaga, maanaam kii def lu bon mënul tere kuy def lu bon. Ndax Assane Diouf, yaakaar naa ñu ñëpp xam nañ que kan mooy Assane Diouf ci réewum Sénégal, ndax bu yàggutoo la jóge prison. Kon yaakaar naa kooku mënul jaaxal Sénégalais. Man nag ay kàddoom dama see dégg lu ma jaaxal, mooy que Macky Sall deful dara. Xam nga kàddu googu, yaakaar naa yéen ñi may seetaan métti na leen trop, ñi nga xam ne xam nañ dëgg-dëgg kan mooy Macky Sall ak lan la def, ak ñi nga xam ne bëgg nañ Sénégal bu baax. Bu Assane Diouf ne Macky Sall deful dara, kon kooku wala sax mënul leen ko dara, xam nga kooku day métti ñu bëree bëri. Ndax Macky Sall dëgg la, mën nañ ko bañ a mënal dara, mais def na dara. Macky Sall deful dara laay bañ a dégg. Lu mu bon bon, yéen ñi nga xam ne yéen damay seetaan, ku nekk xam na Macky Sall yenn ñaawteef la def ci réewum Sénégal, ñu bëree bëri xam nañ ko te dañ cee teg seen gët. Ndax Macky Sall bëri na ay yàqu-yàqu ci réew mi, même pas Macky Sall sax, mais ñi àndoon ak moom rek ñoo yées ñëpp. Ndax suufu Sénégal yëpp dagg nañ ko, xaalis bépp jël nañ ko, fépp fu immeuble nekk ñoom ñoo ko moom. Mun ñu nekk ay nit ñoo xam ne ay nit ñu doy waar lañ. Kon kii di Macky Sall bu leen jiitee, ki jiite ay nit yu def lu ñaaw, kon yaakaar naa ndey mbi ga mooy ka leen jiite. Kon Assane Diouf mënul taxaw naan Macky Sall deful dara, ñu deful dara wala kenn mënulu ko dara. Loolu man laay bañ a dégg. Macky Sall dafa def ay tooxi doona yu rëy, bàyyi ab det bu nganda ngand ci réew mi, bàyyi fi bor bu rëy boo xam ne moo jaaxal ñii fi nekk. Ñii fi nekk sax ay njàmbaar, ay dañoo nekk ay jàmbaar, mais kon réew mi mën na bañ a agsi fi mu agsi. Liñ jot a wàññi ak projet yi ñu taxawal duñ ko taxawal, mais seen bëgg réew mi moo tax. Te Sénégal ressource bu nekk am na ko ngir mën a développer. Kon yaakaar naa Assane Diouf mënut a nekk ab saagakat wala ku ànd ak Macky Sall, moo xam Pikine fu mën di dëkk. En tout cas ñun mënuñoo nangu ki fi nekkoon doon yàqal réew mi. Ñii mooy façon nit ñi man laa du bëgg carrément ñuy toog ci plateau yi. Wax dëgg Yàlla, daanaka lii nii dafay yàqal deru waa TFM quoi, ndax genre nit ñi, wax dëgg Yàlla, ñu am na ñoo xam ne bëgguñu leen di seetaan leen ci kilifa yi nga xam ne dañoo bëgg réew mi baax. Yaakaar naa bëgguñu di seetaan genre nit Assane Diouf yi nga xam ne man Macky Sall deful dara laa bañ a dégg quoi. Man kàddu googu noonu bëgguma ko dégg. Sama gars yi, li ci des nag dama leen bàyyi ngeen def seen xalaat ci li nga xam ne moo di commentaire yi. En tout cas kenn ku nekk xam na li Macky Sall def ci réewum Sénégal. Maa ngi leen di bàyyi ngeen wax seen xalaat, ngeen def seen avis ci commentaire yi. Jaa ngeen jëf.
Abonnez ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.